Ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nas beeg nocc bi, L'Observateur nee nañu mi ngi mel ne tulleeg màlle jamono ji ci biir APR. Juróom-ñetti nit yi bokk ci majorité bi te taxaw ne ginnaaw kenn tànnu leen, dañuy demal seen bopp, fel seen yoonu bopp, doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi. L'Observateur nee nañu ñooñee la ñuy seet nu ñu leen di delloosi. Moo waral ñu taxawal kuréel goo xam ne juróomi nit di kàngam ci biir APR ñoo ca nekk. Ministre d'État Mbaye Ndiaye moo ko jiite, ànd ci ak Abdoulaye Diouf Sarr, docteur Augustin Tine, Amadou Mame Diop ak Mamadou Ba mi président des sages yu APR. Keroog alxames, yéenekaay bi nee nañu ci la ñu taxawal kuréel gi. Ki ñu njëkk a gisal nag mooy Mame Boye Diao, gise nañu ak moom keroog samedi. Ñeneen ñi ci des, fan yi di ñëw ci la ñuy gise ak ñoom. Ñoom ñooñe, kenn ca di Aly Ngouille Ndiaye, kii di Papa Sara Ndiaye, secrétaire permanent bu comité pilotage bu ministère développement communautaire. Nee nañu ci xët mu njëkk Source A: maa ngi woo Aly Ngouille Ndiaye di ko invité mu dellu si ànd ak Samba Ndiobène Ka topp ci ginnaawam, ñu ànd jàppale candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Ndax moom Papa Sara Ndiaye nee na amul sikki sàkk ci ne élection présidentielle yu 2024 yi, Benno Bokk Yaakaar mooy gàddu ndam li. Ndamal Benno Bokk Yaakaar. Point Actu mi ngi ñuy wax ne Convergence des jeunes républicains di waa COJER taxaw nañu ci tem. COJER yi ci 40 département ak juróom-benn yi ci réew mi bokk nañu def benn résolution. Fa la Moussa Sow, coordonnateur bu COJER, moom ak i gaayam delloo rafetlu tànn gi ñu tànn Amadou Ba def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar, di sàkku it ci responsable yi ñu teg ci suuf bopp sa bopp gi ñu bëgg a doxee, teg ci suuf candidature yu bari yi, ñëw ànd ak candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi Macky Sall tànn di Amadou Ba ngir jàppale ko. Lii Quotidien bind ne mbir yi tàmbali na ci Louga. Mouvement Dolli Macky, njiit la di Mamadou Mamour Diallo, ab assemblée générale la amaloon démb ci dimanche ji. La ñu fa tënke mooy wàcc ci terrain bi, taxaw ci mobilisation bi ngir falaat Amadou Ba président bu Sénégal ngoonu 25 février 2024 ca premier tour ba. Ci La Tribune, coordonnateur task force APR bu Kër Massar ma nga fay dànkaafu ñi fare ci seenug lang bokk ci ñoom ba noppi te nangu ñoo wax fan la ñu féete. Ibrahima Ndiaye nee na ñoo ngi dànkaafu ñooñu, di leen xamal ne duñu nangu ñor seen agenda caché, làqatu ci suuf di def lu ñuy def ba noppi bëggu ñu wax fan la ñu féete ngir di yàq suñ coalition bi baa ñu koy néewal doole. Nañu xam ne duñu leen ko may te taxaw nañu ngir jàmmaarlo ak ñoom, taxaw nañu ngir jàmmaarlo képp ku bëgg a yàqal président Macky Sall mbaa képp ku bëgg a yàqal candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Ibrahima Ndiaye ne ñooñee jot nañu wax fi ñu féete, ñëpp xam ko. Ñun nag Amadou Ba mi Macky Sall tànn la ñu àndal, moom la ñuy jàppale, te bu ñu gàmmu jee ba ñëw dinañu tàmbali ab campagne de parrainage bu mag. Maguette Sène, maire bu Malicounda, moom ak élus locaux yi ca département bu Mbour, Tribune nee nañu àndandoo nañu bokk taxawal li ñu naan RADEL, réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local. Keroog la ñu dajee ca Saly taxawal ko. Li ko tax a jóg, nee nañu, mooy xalaat ay yoon yu ñuy proposer candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ngir ñu gën a bàyyi xel collectivité territoriale yi, muy statut élu local yi, di salaire maire yi ak yu ni mel. Ñu ne gis nañu ne acte 3 décentralisation bi fi président Macky Sall indi lu baax la, waaye li ñu bëgg mooy seet lu ko gën a jëmale kanam. Président Macky Sall, journal Tribune nee nañu ci élection présidentielle yi ci la nar a bejjaawe, ndax parti bi di APR lu rëy mi ngi koy yot 2024. Ne bu deuxième tour amee ci élection yi, yéenekaay bi gis na ne dana compliqué lool ci mouvance présidentielle bi. Ki ay mbiram compliqué jamono ji mooy Ousmane Sonko. Le Quotidien mi xëy bind ne Ousmane Sonkorisé mi ngi ñuy xamal ne moom Ousmane Sonko raaye nañu ko ci liste électorale yi. Keroog 20 fan ci weeru sàttumbar ca la ñu déposé notification bi ca mairie bu Dakar Plateau. Journal Les Échos di ñu dëggalal xibaar bi ci xëtamu njëkk, ba dolli ñu ci ne li tax ñu yóbbu notification bi ca sous préfecture bu Dakar Plateau mooy huissier bi ñu ko joxoon ngir mu jébal ko Ousmane Sonko. Huissier ba def na lu nekk waaye munta tegi gët Ousmane Sonko, moo tax mu mujjee yóbbu notification bi ca sous préfecture bu Dakar Plateau. Enquête dina kay nañu parti Pastef ba woon donte bëgguñoo dégg waxi plan B, waaye terewul mbir yeeg ni ñu tëdd jamono ji booy boo ñu koy bàyyi xel. Ñoom ñu ci opposition bi, Walf Quotidien nee nañu li ñu war a bàyyi xel mooy moytu candidature yu bari yi ci seen biir, ndax lu mu leen yàqalul du leen ko defaral. Lu nekk dees na ko dégg ci réew mi ci élection présidentielle yi. Yëral xët mu njëkk Source A. Am na ñaari candidat yoo xam ne nee nañu député bu leen parrainé, pare nañu ngir jox la 15 million ba 20 million. Ñaari candidat yooyee, journal bi nee nañu kenn ki candidat bu jigéen la boo xam ne mi ngi soog a bëgg a bokk ci élection présidentielle. Beneen candidat bi ci des candidat bu góor la, 2019 bëggoon naa bokk ci élection présidentielle yi, waaye Conseil constitutionnel moo ko recalé. Am na ñaari député yu fare ci opposition bi di ay député yu rëy làmmiñ yoo xam ne ñooy seeni courtier.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire.